Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonente bu tëdd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi leen nuyu baax te di leen siyaare, ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu tawféex. Ñu ñëwaat nag ci télévision bi nga xamante si ni mooy As-Samadiyya, te ngeen koy seetaan ni direct. Ñu nekk ci benn jotaay boo xam ni jotaay bu am solo la, di émission bu bees boo xam ni moom lañ leen di présenté, muy am vendredi, ñu tudde ko les soufismes, maanaam tasawuf lañ ci jàngale. Ki ko jàngal nag di ko xamle, ñu koy ànd ak moom, muy Serigne Saliou Mbacké jaaxal, moom laa jàkkaar lool. Di ngeen dégg ay kàddoom, gis kanamam léegi nii. Serigne Saliou di boroom xam-xam, dëkk fii ci dëkk bi, di bokk ci njabootuk sëriñ bi. Li ñuy waxtaane nag mu nekk lu am solo loo xamante si nii jamono da ko laaj, muy tasawuf. Te tasawuf bu mag bi, maanaam suufi bu mag bi, moo yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax moo ko jàngal xeet wi. Gis ngeen ci téere bi nga xamante si nii gone koy jàng fii ci yoon bi moom nga njëkk a jàng, muy tasawudu si xaar. Dangay gis Sëñ Tuubaa naan ahmadu hoo wa jaada bi tawxiidi wa axawayhi sunnatil waxiidi, di wax ni tawxiid ak fiq ak tasawuf ñoom, maanaam yooyu ñett yooyu boo leen boolee mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu mi ngi ciy junj hadis bi nga xamante si nii mooy hadisu Omar bi nga xam ne moom la muhaddisu ne tuddee ummul hadis, mooy ndey hadis yi nga xam day dikk Seydina Jibril moo dikk di jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti xaaji diine yi, maanaam diine ci boppam mu xaaj ko ñetti xaaj, mooy al imaanu bi tawhid wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bi tasawufi. Te gis ngeen ni yoon wii mooy nga xam ne mooy at tariixatu al muridiya, li nga xamante si nii moo ko sos, sëriñ jàngale ko, da cee bokk maanaam tasawuf. Tasawuf na nekk loo xam ne lu am solo la ci dundu doomu aadama, rawatina jamono yi nekk ci bëri ay wujju, waaye bëri loo xamante si ne manees naa wax ne lépp lu baax ci àdduna rek maanaam tasawuf moom moo ko defar. Ñu fi baax it tasawuf moo leen defar. Muy yoon woo xamante si ni ba ci yonante ba léegi am na ay firqa yu am solo yoo xam ne ñoo koy donn di ko jàngale, comme ni mu amee ci yeneen xam-xam yi lépp mi nga xam ne si ni moom mooy xam-xamu tasawuf. Xam naa ni dañuy jox Sëñ Saalihu mu nuyoo, mu duggal ñu nag moom ci lan mooy importance, maanaam njariñul émission bi nga xam ne bii mooy première épisode bi, mooy tasawuf. Te thème bi nag tey maanaam mooy muxaddima bi, maanaam introduction lañ leen defal, maanaam tamhid, lan moo tax ñu créer, maanaam sos indi leen émission bi, lan moo tax ak lan mooy njariñal tasawuf. Dinañu dikkali ci jotaay yi nga xamante si ni moom mooy ñëwit, lan lañ ci bëgg a waxtaane ak nan lañ bëgg a defee émission bi, yooyu yëpp dana ci dikk. Sëñ Saliou, maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo ak mbokk yi.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Galas, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di jiital ci nuyoo bi xalifa.
Seetaan fu mu mën di nekk, di am mbégte ànd ak yéen waxtaan bi, émission bi nga xamee ni incha allah fas nañu yéene di ko def, mu nekk loo xam day jëm ci ak tasawuf al islaami, muy tasawuf islam. Li tax ñu wax tasawuf al islaami mooy bu ñuy xool mbooleem diine yi ak mbooleem civilisation yi, ñëpp am tasawuf. Ndax tasawuf buñ ko waxee mooy rek bépp jéego boo xam ne nit ki da koy def, bépp jéego boo xam ne nit da koy def ngir mën a àgg ci Yàlla. Waaw, bépp jéego boo xam ne, bépp effort boo xam ne nit ki mi ngi koy def, moo xam ci xelam la, moo xam ci yaramam la, ngir àgg ci Yàlla, loolu mooy tasawuf bi sifatin amma. Doon ci lislaam nag, bu ñu waxee tasawuf am na neneen ñu koy déggee te dana ci ñëw ci biir waxtaan bi. Mu nekk lu am solo ndax fii ñu toll dañ koo soxla lool. Ndax ñu baree bari jàpp nañ dund gi côté marque kese la, maanaam côté matériel kese la, fexe ba am loo lekk, am loo naan, am foo dëkk, am loo sol. Te dundu doomu aadama nekk loolu kese, ndax nit suñu borom da ko composé mu nekk yaram, nekk xel wala al nafsu wal jasad, muy yaram wi ak nafsu bi. Nafsu boobu mooy nekk diggante xel ak li olof tudde bakkan ak li ñu tudde ruu. Yooyu yëpp benn bu ne nga xamee ni yaram wi daa soxlawoo lekk ak naan pour dund, ruu gi tamit noonu la soxlawoo lu koy dundal, muy jaamu Yàlla gi. Jaamu Yàlla googu pour mu sell, pour mu baax, faaw day war a tegu ci ay éléments yu leer. Boo ci bi njëkk mooy ixlaas, muy sellal. Te tasawuf bu ñuy xool jëmmi sellal googu lay jàngale. Kon émission bi émission la ba am solo boo xam ne dañu may ñu mën a fàttaliku, mën a xam dëgg-dëgg lii ñu nekk mooy lan. Ndax ni nga ko waxee léegi, mboolem tariixa yépp ci tasawuf la nekk. Waaye day mel ni jamono ji ñu toll, ñu baree bari ci waa tariixa yi réere nan lan mooy tasawuf.
Mooy tasawuf.
Waaye dañ ciy bokk nii rek pour bokk ci, waaye néewaa na koo jàpp ci loxoom laaj ko ne ko lii nga bokk mooy lan, mu tontu la tontu bu leer. Loolu lan moo ko waral? Mooy umpale li nekk. Te damay jàpp nit ki lépp loo xam ne nekk nga ci da nga ko war a xam. Xam mooy jiitu ne ko suñ bi jàngale ci ay waxam yu baree bari, wane ne xam mooy jiitu jëf. Mooy fondement bi nga xamee ni jëf ci war a tegu.
Faqaddimu taxalluman ala amal.
Daan ala amal. Wax na ko ci ay waxin yu wuute wuute. Wax na tamit jëmmi jëf bu ënt ak xam-xam faaw moom ay défaut yoo xam ne da ciy rax, da koy yàq. Kon jëmmi ki nekk ci tasawuf aajo woon mu xam dëggantaan lii mu nekk mooy lan. Surtout nag suñu jamono ji ñu nekk nga xamee ne daa bëri ay wujj. Wahabi yi ñi ngi fi, yeneen xeeti kuréel yi nga xamee ni seen yitte mooy fexe ba wëlbati nit ki ci hëdëf, ci jubluwaay bi nga xam moo tax suñu borom bind ko muy jaamu ko. Ñu fexe ba wëlbati ko ci loolu, fexe ba def ko muy jumtukaay boo xam ne day yàq suuf si. Te suñu borom waxoon ne wala ta'thaw fil ardi ba'da islaahiha, ginnaaw bi nga xamee ne Yàlla defar na suuf ba yéwénal ko, bu leen ko yàq. Kon doomi aadama hëdëf jubluwaayam bi war, li war a doon jubluwaayam mooy fexe ba sàmm defar goo nga xamee ne suñu borom defar na ko suuf si avant mu koy teg ci loxoom, mu fexe ba bu koy delluwaat boroomam mu nekk loo xam day yéwén. Kon émission bi ci loolu lay jëm, mooy jéem a jàngale tasawuf, lan mooy tasawuf, jëmmi tasawuf ban place la am ci lislaam, lan mooy taxawaay bi nga xamee ni tasawuf am na ko, jëmmi façon tasawuf yi am. Ndax jëmmi tasawuf buñ koy xool mook fiq ñoo yam. Waaw, fiq da ngay dégg ñun day am ay école yu bari. Da ngay dégg ñu école imam Malik, imam Safii yi ak yeneen ñaari école yi ci desaat.
Malik.
Tasawuf bu dee ba tey tawxiid bi noonu ngay gis.
Ñoo ñëpp sax xam naa ne ci jotaay yi di ñëw dañu indil école bu ne la mu wax ci tasawuf.
Ndax tasawuf dana ko indi insha allah. Kon bu ñu xool jëmmi lislaam ci boppam rek, li ko composé muy tawxiid, muy fiq, muy tasawuf bi, benn bu ne daa am ay école yi boppam. Ndax tawxiid noonu la amee ay école. Aqida ashari yi da nga koy dégg, almatarodi yi da nga koy dégg, mu'tasila yi da nga leen di dégg, murjiya yi ak yeneen école. Tasawuf tamit noonu la mel. Dégg ñu naan tasawuf sunnit ak tasawuf philosophique.
Kon am na ay façon tasawuf yu am. Même ci biir façon yooyu tamit daa am ay école ci seen biir. Xam bu ñuy xool tasawuf sunni di tasawuf bi nekk Baxdaad mën naa wuuteeg tasawuf bi nga xam moo nekk Xuraasaan, wala bi nekk Misra, wala bi nekk Saam. Nga xam yooyu yëpp ay école la ci biir tasawuf sunnit bi ñuy nga xamee ne incha allah ci leen fas yéene fi leen fas yéene taxaw. Jëmmi tasawuf ci boppam am taarix, xëy loolu danañ ci ñëw incha allah. Fi mu jaar Waaw, histoire bi nga xamee ni tasawuf jaar na ci.
Mooy histoire.
Tàmbalee ci, xam naa danañ ci ñëw, xëy na muy nekk laaj bi ci tontu, laaj bi ci topp bokk, waaye am na histoire fu mu jaar, fu mu tàmbalee ba tey fii mu àgg ci tariixa. Loolu incha allah danañ ci ñëw. Waaye jëmmi tasawuf tamit am ay concept, ay mafahim yoo xam ne da koy jëfandikoo, ñu am luñ ci dégge. Li nga xamee ne jëmmi yeneen xam-xam yi noonu lañ amee ay concept yoo xam ne noonu la ñuy jëfandikoo. Moom la ñuy jëfandikoo, tasawuf tamit noonu la ko amee. Nga xam ne mu ne jeex ci Yàlla yu mel ni bare bare yoo xam ne incha allah danañ ci ñëw.
Mooy comme lu mel ni ay slogan daal lañ ko mën a waxee. Mooy lu mel ni ay slogan daal.
Waaw kay, mi ngi noonu, ay slogan yoo xam ne am na ko.
Comme li naan ay alfanaawo.
Waaw kay, baat yooyu yëpp nga xam ne ay concept la ci tasawuf. Lu mel ni fanaaw, lu mel ni wusool, àgg ci Yàlla, lu mel ni maxrifa, xam Yàlla ak yeneen ak yeneen. Noonu la amee tamit jëmmi ay kàngam, ay alaam yoo xam ne ñoo taxaw tasawuf tey ba mu àgg fii mu àgg, te loolu incha allah danañ ci ñëw. Noonu la amee tamit ay problématique yoo xam ni am na ci biir tasawuf, muy ay lëj-lëj yoo xam ne tasawuf leen réglé na ko, waaye mu nekk yoo xam ba tey fii jamono toll lañ koy soxla. Comme misaal taxawaayu jigéen ci biir société bi, nan la tasawuf gisee jigéen, nan la tasawuf gisee ab société nan la war a tëggoo, nan la tasawuf gisee lu mel ni politique ci misaal. Yooyu yëpp nga xamee lu mel ni dundal suuf si, lu mel ne tanmiya, développement, yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne tasawuf indi na ci xalaatam, indi ci gisinam.
Kon ñu jàpp ni tasawuf moom day yëngu ci mbirum maanaam lu ci ni koy nit ñi waxee, maanaam lu jëm ci alaaxira rek, waaye yoonam nekk ci àdduna. Kon demewul noonu.
Waaw, loolu benn dégg na ci tasawuf boo xam ne amoon na bu njëkk, moo xam ne ñu doon jàpp ne tasawuf mooy beru ci àll yi, nekk ci montagne yi, xam doo am kër, doo am njaboot, doo soxla dara ci àdduna. Yow da ngay bàyyi àdduna bi, dëgmal Yàlla kese moom képp. Loolu nag dañu jàpp ne njuumte la ci tasawuf. Moo tax Sëriñ Tuubaa ñu ñëw mooy déggin woowu, jàpp ni tasawuf warut a nekk côté boobu kese, waaye daa war a nekk loo xam ne day boole àdduna ak àllaaxira. Mooy nit ki
Nga xam sax ñu mujj gi dañ leen doon xase ne duñ ay liggéeykat, dañoo tayal, nangam ak nangam yu mel noonu.
Waaw, ñoo tardé société yi, ñoo tardé àdduna bi. Te ñoom dañuy bàyyi àdduna, duñ liggéey, dañuy beru, xëy na di sarax yi leen jox yu mel noonu la ñuy dunde. Su fekkee loolu njuumte la. Moo Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee bokkoon ci li mu gën a def mooy fexe ba gisin boobu mu deñ, mu taxawal ay dëkk, dundal suuf si ci ay tool ak mag ñi nga xamee ni yar na leen. Kon jëmmi tasawuf bi ni waxtaan incha allah, loolu mooy solo si, mooy indiwaat dëgg-dëgg lan mooy tasawuf. Lan mooy tasawuf, lan mooy taxawaayam ci tërbiya, yar. Ndax bu ñuy xool problème yi ñuy dund yépp fi mu toll nii ci jamono yi ñu toll, li ko waral mooy ñàkk yar. Waaw, ñàkk yar, parce que léegi dañuy jàng mais duñu yar. Waaw, xale yi dañ leen di jàngal waaye duñu leen yar.
Te ku ko jàngal te yoroo ko, boo ko indee ci penc mi moom mën na ko yàq.
Waaw, mën na ko. Loolu nag suñu problème yëpp foofu la juddoo. Ñi ngi jàng xëy na, waaye tërbiya ruuxiya, yar seen wàllu seen ruu, yar seeni jikko, loolu defuñu ko wala manqué na trop. Léegi loolu moo waral nga gis élève wala étudiant boo xam ne mën naa dóor ki koy jàngal. Baa nga gis ko jàng ba am xam-xam, xam ne lii baaxut, lii mooy lu wax, teewut muy def lu baaxut. Ku jàng da nga xam ne sàcc baaxut, te teewut gis nga ko jàng ba noppi mën naa sàcc.
Wala ku jàng ba noppi di trian, ku jàng ba noppi di nax nit, ku jàng ba noppi di def yoo xam ne ay jikko la yoo xam ne baaxul. Te njàng mi li mu waroon jariñ dëgg-dëgg mooy ginnaaw boo xamee ni lii baaxul, Nga bàyyi ko.
nga bàyyi ko.
Mais xam ko ba noppi te bàyyoo ko, loolu amul solo. Loolu lan moo tax mooy du ko yarut ci ay jikko. Tasawuf nag li mu lay jàng mooy yar la ci jikko yu baax, jikko yoo xam ne tey même moo tax nga gis ci tasawuf sax ñoo xam ne xëy na seen jàng aggut foofu, mais waaye jikko yoon amoon tax na ba mujj dañuy bokk ci ñi gën a fës ci tasawuf. Te loolu bu ñëwee ci alaam yi, maanaam kàng mi tasawuf yi, incha allah danañ ci ñëw. Ba tey bokk na ci njariñ li nga xam ne war naa tax ñu waxtaan tasawuf, mooy indi gi mu indi jàmm.
Jàmm, la paix.
La paix ak non violence ci jamono ji, la honte. Xam bu ñu xool jamono ji, bokk na ci lim gën a ràññi ko moo violence bu bari ci côté bépp nag.
Waaw.
Waaw, mooy ci yaram, mooy ci xel, mooy ci côté yëpp. Léegi nag loolu tasawuf bokk na ci lim gën a ràññi ko mooy non violence boobu nga xamee ni doon ko woote. Te sëñ bi def ci liggéey bu rëy rëy, bokk ci ñi nga xamee ni ñoo ko njëkk a pratiquer, ñoo ko njëkk a tamit théorie. Ñu bari ñu ñuy tudd ci ay ñoom Gandhi ak ñoom Martin Luther King ak ñu mel ni ñoom, ñoo ñëpp sëñ bi moo leen ci jiitu, parce que yàgguñu loolu. Yàgguñu, Gandhi yàggut, Martin Luther moom tamit yàggut. Ay 1900 ba ci ay 30 yooyu ci lay.
Te koo ci xool jaar-jaaram, maanaam yuñ bind rek lay doon noonu, waaye du nekk luñ pratiquer sax lu ci bëri.
Déedéet, bokkuñu sax, bokkuñu. Parce que sëñ bi da koo dund. Waaw, sëñ bi moom loolu daa nekkoon raaya ci moom. Maanaam daa bokkoon ci ay objectif am. Ñe nag wasila lan ko defoon ngir am ci luñ àgg. Te boo xoolee seen jaar-jaar, dañ ciy gis ay faay yu baree bare yoo xam ne xëy na am nan ñu leen mën a waxal, am nan ñu leen yëkkati. Waaye ci dëgg-dëgg laa non violence boobu ñu doon dund, mooy laa xon fu am na ay faay yu baree bare. Sëñ bi nag moom da koo jëfee, waxee ko, doxee ko, yare ci ay nitam yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Nga xamee ne mbooleem coono yi ko tubaab bi di teg, li ñu bari bari yëpp, bi mu ñëwee li wax ne mooy jéggal naa ñëpp. Fayeeku te bu ko neexoon doole jam amoon ni ko Sëñ Basiiru nettalee ak maanaam ni ko nit ñi déggale woon ba ñi àndoon ak tubaab bi sax, am na ci ñoo xam ne sëñ bi leen gënoon déggal ci tubaab bi. Nga xam ne bu tubaab bi kii dañ daan làqatu ci guddi ñoo bokk ci ñii liggéeyal sëñ bi, di ko waaw, di ko takkal ay bagages am ak yu mel noonu.
liggéeyal sëñ
Nga xam ne kon bu sëñ bi bu leen joxoon ndigal ñu dal ci tubaab boobaa leneen lan lay doon.
bi, Nga xam ne moom biñ ko tooñee mu jekku, mën a fayu, am doolee fayu, boobu la jéggale moom.
Nga xamee ni mbooleem moyen yu tax mu mën a fay rek daje na ci moom. Mooy li nga wax, maanaam déggal gi. Am ay nit moo ji war a jiitu, am ay nit yu la déggal tamit. Bokk ci maanaam te kon xam kon mboolem luy tax mu war a mën a fay rek daje na ci moom. Am na ay nit ñi, am na ñu ko déggal. Am na ngànnaay wala mënoon na ko am. Te loolu lépp nag daawul tubaab jéggal leen.
Te ba muy jéggale it, maanaam jéggale wu jéggal ñàkk pexe. Daa wax ne xafawtu xanil ahdaay ma safi kalkali.
Mooy jéggal goo xam daa ànd ak xol bu sell, xol bu set. Maanaam jéggale gi ñàkkut pexe jéggale. Maanaam daa mënoon a fay ba noppi, te loolu mo te alafu dëgg di jéggal sax dëgg-dëgg mën ko mooy loolu. Man loo xam ne mën ngaa fay ba noppi bàyyi. Tey mu nekk loo xam day ànd ak xol bu sell. Te loolu lu jafe la.
Jërëjëf suñ Saliou.
Li ko may mooy yonant bi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Taari ila jihaati walakin tabba anil maahi. Xam baatu maahi boobu mu jëfandikoo mooy yoon, day mel ni yonent bi ginnaaw bi mu ko teree mu fay, moo far ñëg-ñëg yi waroon des ci xolam. Moo tax mu jëfandikoo baatu almaahi. Mooy yonent bi nga xam mooy aji far.
Jërëjëf suñ Saliou ci waxtaan bu am solo yi nga xamante si nii ci muxaddima bi tamhiid laytaay bi nga xamante si nii indil nga ñu ko. Kon daal buñ ko déggee, maanaam xam naa ne jotaay bi dina neex te dina am solo, rawatina yii di ñëw nga xam ne dañuy jàngaat tasawuf. Maanaam képp koo xam ne yaa ngi déglu jotaay bi rek tey seetaan yi nga xam ne si ne moom moo ci topp, yaakaar naa ne buñ ci noppee nit ki maanaam tasawuf moom dina leer naññ ci moom. Nga xam ne lañ ko daan wax muy nuuru luy kawe ci moom, dañ koy wàcceel ba ci kanamam, dikk leeral ko leeral gu jege. Kon li njëkk xam mooy tasawuf ci fi ci li muy liggéey, liy métier ci nit ki, mooy nit ki am na ñaar, am na ci waxin li ñuy tuddee Maanaam yaram, jismu ak li ñuy tuddee ruu. Yaram wi li koy faj ak li koy dundal mooy nit ki su bëggee lekk lekk, su xiifee lekk, su maree naan, su feebaree dem faju ji ak yu ni mel ak xeet yu mel noonu, ak fuy metteeg fuy xeet yu mel noonu. Loolu mooy faj yaram ak loolu it lay yittewoo. Waaye am na leneen lu ñu tuddee ruu. Ruu googu nag ci la tasawuf di liggéey moom. Nga xamante si nii nit ki bu ak ruugam matee day mujj maîtriser yaram wi. Nga xam ne yaram bi bu mënoon di bu jotoon a jëm ci jaamu Yàlla ngir ci mooy Yàlla sax, maanaam ruu gi da koy ëpp doole ba da koy mujj téye ngir jëmee ko ci fa mu jëm mooy lu baax. Kon maanaam loolu bëggoon naa ñu kiyaat ci tuuti rek, maanaam diggante ruu ak bakkan ak xeet yu mel noonu nga xamante si ni fi la tasawuf di liggéey ba nit ñi xamante si ni daal maanaam liy dundal yaram wi te mooy li ñuy soxla lekk geeg naan, am na yeneen yu ko ëpp solo yoo xamante si ni xëy na moo demoon moo taxoon sax nga gis ku mel ni sëriñ bi ñu ne la daan toog ay fan wala weer woo xamante si nii daaw lekk wala lu néew lay lekk mu lay yéem, waaye daa liggéeyoon ruuxam ba ruuxam di contrôler léegi maanaam yaram wi ba daanaka xiif bi sax daanaka dawul tax mu demee noonu, maanaam nga xam ne yaram wi day dee jismu bi.
Waaw, mooy li nga wax nit suñu boroom da koo bind ci ñaar yooyu. Mooy jëmmi yaram wi ak nit an nafs nga xam mooy séddale ko diggante li tudde ruu ak li ñu tudde xel. Jëmmi ruu gi nga xam ne nag jekk moom suñu boroom da ko yàgg amal. Mu amoon moom dong avant yaram wi. Nekkoon ci ak sell ak bu baax.
Nga xam ne ruu gi kon moo njëkk yaram wi.
Moo njëkk yaram bi. Suñu borom bind na ko lu yàgg te bindut yaram. Bi nga xamee ni Yàlla dogal na aadama saytaane man manee ko bam def li ko Yàlla tere. Suñu borom wàcce ko. Suñu borom wàcce ko mu nekk ñu soog ko yaram soog commencé. Maanaam ci jamono yooyu bokk yaram soog commencé. Léegi yaram woo nag bi nga xamee ni dugal nañ ci ruu, yaram Yàlla ko bind ak lëndëm ak fatt ak kasaab. Fattaay yaram boobu ak lëndamaay googu day mel moo muur ruu gi. Ba ruu gi xam gam xamoon bu njëkk. Ndax xam nga boo xoolee bi nekkee alam arwaax mooy njëkk yaram. Ruu yëpp saxaloon na rububiyatullah, ñëpp saxaloon Yàlla mooy seen borom.
Mooy seen borom ñoom ruu yëpp.
Waaw, alastu bi rabbikum, ñëpp ànd xaalu balaa. Ñi ko wax ci seen coobare ak ñi ko wax ci seen ñàkk ci lu dul coobare yow. Waaye lépp ñëpp daal d'accord na ne Yàlla moom mooy Yàlla. Xam ñëpp ko nangu. Waaye yaram wi jëmmi diisaay wala fattaay bi nga xam suñu borom moom la ko bindaale. Loolu moo waral bi nga xam ne duggoon nañ ci ruu gi, ruu gi fàtte kóllëre googu wala pacte boobu nga xam moom la signé woon ak boroomam. Léegi jëmmi nit ki nag bu ñëwee ci àdduna doon yaram ak ruu, ruu gi nekk ci biir mel ni kaso la wala nekk mel ni jëmmi pot bi boo ci defee ndox nga xam ne day mel ni jëmmi ndox mi mooy ruu gi, pot bi mooy li ko wër li nga xam ne moom ci la ko def. Léegi jëmmi yaram woo nag nit ki bu koy dundal, di ko dundal ci lekk ak naan lu mu bëgg mu jox ko ko, boobaa kooku lañ tudde ko topp bakkanam. Bakkan mu waaw mooy taqaloog yaram bi.
Nga xam moo koy jox bànneex yi.
Waaw, moo koy jox.
Mooy li Sëñ Tuubaa naan laakinnama talassusul jawaari.
Jawaari. Ndax jëmmi ruu gi bu duggee ci yaram yi, waaw ci lay soog a tudd bakkan. Waaye bu tàqale ko moom ci lay tudd ruu. Waaw, maanaam bu tàqale ko moom nekk ruux mujarrad, ruux kese goo xam ne wala ruux al mufaariq, boobaa ci lay tudd.
Maanaam ruu gi bu tàqale ko yaram wi Ci lay tudd ruu.
yaram wi ci lay tudd ruu. Waaw, bu nekkee ci biir yaram wi nag.
Waaye bu nekkee ci biir yaram wi lay tudd bakkan.
Lay tudd bakkan. Léegi bakkan boobu nag nekk loo xam ne mën naa baax, mën naa bon. Mën naa baax, mën naa maanaam jëmmi ruu gi jamono yooyu nga xam ne daa nekk ci diggante ruu gu njëkk ga avant mu nekk ci taqale ko mu dugg ci biir yaram wi ak diggante yaram. Bakkan mooy nekk ci diggante bi. Nga xamee ni mën naa baax ànd ak dellu ci ruu cosaanam. Waaye mën naa wàcc ba nekk ci yaram.
Léegi nag loolu nag ça dépend nag léegi ci nit ki nag léegi.
Léegi nit ki nag mooy moom Yàlla jox ko man-manuk mu mën a jëmmal taxawaayu ruu gu njëkk gi, maanaam cosaanu ruu gi.
Waaye mën a tamit wàcc ba jox yaram wi lim soxla. Léegi yaram wi boo ko joxee lim soxla nag, boobaa jëmmi yaram bi, matière bi day man ruu gi. Léegi matière yaram bi bu dominer ruu gi, mooy war nit ki day taayal ci jaamu Yàlla. Ndax ruu Yàlla mi ngi ko bindee ci ban, ci suuf. Yaram bokk Yàlla mi ngi ko bindee ci Léegi bu ko Yàlla bindee ci suuf, moom li muy bëgg day bëgg dellu cosaanam, mooy suuf si.
yaram, waaw.
Ruu gi Yàlla mi ngi ko bind ci sell ak leer. Kon moom day bëgg a yéeg dellu ci cosaanam.
Dellu ci cosaanam muy Yàlla.
Waaw, ci Yàlla. Kon kii day bëgg dellu ci suuf, kii bëgg dellu ci Yàlla. Kii day bëgg dellu ci suuf, kii bëgg dellu ci kaw. Léegi nit ki nag mooy nekk ci diggante bi. Xëy moom mooy am tawfiq faral ruu gi, bu ko defee ruu gi ëpp doole yaram bi. Nan la koy farale? Mooy ci jaamu Yàlla, ci xañ yaram wi ay bëgg-bëggam. Léegi loolu lan moo ko koy may? Mooy tasawuf. Tasawuf li mu lay jàngal mooy nag ngay fexe ba sellal sa ruu. Sa ruu ginnaaw bi mu duggee ci yaram wi ba léegi dugg na ci dara loo xam mën na koo tëj. Léegi nan ngay fexe ba ruu gi am doole ba yaram wi du ko ëpp doole ba mën koo tëj. Man dox digganteem ak rôle bi nga xam moom la war a suyee, te mooy fexe bay fàttali nit ki boroomam. Fexe ba nit ki addunaam dund nekk yitteem yi nga xam ne moo gën a rëy. Da fekkee yaram yi nag moo dominé nit ki, mbiram yëpp àdduna lay doon. Man nan lay fexe ba am lekk gu neex, nan lay fexe ba am naan gu neex, nan lay fexe ba am dëkkuwaay bu rafet, nan lay fexe ba topp bakkanam, topp bànneexam. Loolu rek moo doon yitteem. Léegi tasawuf nag moo ñëw jàngal la nan ngay fexe ba jëmmi defar ruu gi, defar ko ba mu jag. Qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaaha. Kon bakkan bi nan ngay fexe ba defar ko ba mën a am ak texe. Loolu tasawuf moo la koy jàngal. Léegi nag loolu daa am ay yoon, ay méthodes yu ñu koy jaarale. Méthodes yooyu ñu koy jaarale nag, loolu mooy waral tariixa yi judd. Tariixa mooy yoon, méthode.
Nga xam ñoom loolu mooy seen liggéey.
Seen liggéey mooy nan
Te ni mu amee ay yoon, noonu la amee ay gàllankoor ci yoon wi.
Bu baax. Xamee ni jëmmi ki ni tarbiya daa bari ay gàllankoor yoo xam moo ko mën a gàllankoor. Maanaam suñu borom bi mu bindee nit da ko booleeg ay noon, muy bakkan, muy saytaane, muy bànneex, muy àdduna. Am yeneeni mbir yoo xam ne noonu yooyu ñoom leen di jëfandikoo ngir gañe nit ki. Lu mel ni bëgg àdduna, lu mel ni xir ci àdduna, lu mel ni ki soxor, lu mel ni ñaan, mooy ay jikko yu bon. Yooyu mooy ñi nga xamee ni noonu yi moom leen jëfandikoo ngir mën a yàqal nit ki. Léegi tasawuf nag lim lay jàngal ci tarixa yooyu mooy nit ki nan lay fexe ba jikko yu bon yi nga xamee ni bakkanam mën na koo jikkoo, mu tàqali koog moom. Nan la ñuy fexe ba tàqali koog rëy, tàqali koog bëgg àdduna, tàqali koog ngistal, tàqali koog wanewu ak yu mel noonu. Fexe ba def ci moom dëddu àdduna, ragal Yàlla, wakkiilu ci Yàlla, muñ, sant Yàlla ak jikko yu baax yooyu noonu. Moo tax jëmmi tarixa yi bari, ndax lan mooy nit ñi bokkuñu. Kenn ku ne ak yoon
nit ñi bokkuñu feebar daal.
Kay, comme nit ñi bokkuñu feebar, kenn ku ne ngay xool nag garab gi nga xam ne moo baax ci moom, comprimé bi baax ci moom, ko jox ko.
Mooy daal moom la ñuy wax ne moom la yonte boo xam ne Sëriñ Tuubaa ne ko wa rabbi kulla waahidin bi maa yaliqu bii.
Bii kenn ku ne na nga ko yar ci li yell ci moom. Ndax am ñoo xam li ñi yell ci ñoom, li yell ci ñoom mooy ñuy beru, parce que seen feebar mooy bëgg fës.
Bëgg fës yooyu.
Waaw, kon doon ñoom li baax ci ñoom mooy beru. Am ñoo xam li yell ci ñoom mooy di xiif lu bari, ndax seen feebar mooy bëgg lekk.
Mooy bëgg lekk.
Kon ñoom li leen di faj mooy xiif. Ku mel ne boo ko beree du ko jaañ dara, faaw nga xiifal ko pour mën koo defar. Am ñoom bëgg àdduna mooy seen problème. Kon li leen di faj mooy fexe ba tàqale leen ak bëgg àdduna googu noonu.
Te loolu it nekkul ne xëy na ku jug rek mën koo xam.
Déedéet.
Waaye loolu moo tax ñu indi sëriñ bu mat sëriñ nag, koo xam ne mooy xam yooyu noonu.
Sayxu murabbi. Ndax sayxu taalim daa am, mooy sëriñ bi lay jàngal. Sëriñ bi lay jàngal moom ñooy xam mooy lii dagan na, lii araam na, àtte yi fii la tegu, fii la tegu, lan mooy dalil yi, lan mooy nanga, foofu la yem ak yow. Boo jëfee baax na, boo jëfut baax na. Moom yoonam nekkul ci ndax lim lay jàngal jëfe ko wala jëfewoo ko, wala lim lay jàngal mi ngi jeexital ci yow, mi ngi lay jëriñ wala jëriñul. Moom lim lay jàngal mooy xam-xam bi, day jox xam-xam pare ci. Sayxu tarbiya nag moom mooy ki nga xamee ni yitteem moo war a doon fexe ba li ngay jàng nga koy jëfe.
Mais jëf jooju, jëfi googu moo lay jariñ. Mooy xool kenn kon tamit lii sa feebar, moo xool saafara bi nga xamee ne moo baax ci yow mu jox la ko. Loolu sayxu tarbiya loolu lay def. Kon loolu du ñëpp ñoo ko mën.
Te loolu xëy na ñi koy góor ñi soxloo noonu la ko jigéen ñi soxloo Nga xam ne amul góor ak jigéen.
bu baax. Waaw, ndax tasawuf buñ koy xool, bu jigéen di ci am taxawaay yu bare bare. Ku mel ni Ibn Arabi bokk na ci sayx ñi ko tarbiya, jigéen ci la bokk. Soxna suñu doon liggéeyal. Bari na ci bare bari, Fatima al Musni ak ñu bare bari ci tasawuf ñoo xam ne ay jigéen la am ci taxawaay. Ki ci gën a si mooy Rabi al Adawi. Nga xamee ne théorie boobu ñu tuddee bëgg Yàlla, al xubbal ilaahi, moom moo ko indi. Donte ginnaaw ba ku mel ni Ibn Farid yaatal na ci. Waaye moom moo sos, moo indi théorie boobu, te ji ab soxna la woon. Taxawaay bi tasawuf jox jigéen tamit mu nekk taxawaay bu am solo bu mat a jàngal. Parce que daa moom li mu gëm mooy jigéen wàccuwaay bi nga xam ne war na ko am ci société bi war naa weesu fi ko société bi di yemale. Jàpp jigéen moom daanaka ni nga koy waxee am njàng wër la sore ak yu mel noonu. Li ñu ciy nettali rek mooy ki ñëwoon ci sëñ bi, mu ne ko ana sa doom bu jigéen ba, mu ne ko moom fii mu toll ba doon góor war naa dal jàng. Waaw, mu ne ko bu doon ba muy jigéen nag. Kon war na jëmmi jàng xam-xam góor ak jigéen ñoo ci am, ñëpp ko war a am. Te Alxuraan loolu la jàngale, jëf yi tamit noonu la ko Alxuraan jàngale, góor jigéen ñoo ci am. Man xam saalihan min zakarin aw unsaa wa huwa mu'minun falyuhyiyannahu hayaatan tayyiba. Ku def lu baax muy góor muy jigéen dana ko dundal dund gu teey, hayaatun tayyiba, dund gu teey, dund gu neex ci àdduna, waaye dund gu neex ci àllaaxira. Kon wàccuwaay boobu la tasawuf jox jigéen. Jàpp ne war ñu koo jàppe rek koo xam ne moom société bi da ko war di denc rek ci ruq, nga xam ne daanaka togg ak yooyu rek la war a def, mais daa war a bokk ci ñi suyee rôle yu am solo ci société bi, ci lan mooy tax société bi jëm ci kanam.
Jërëjëf Sëñ Saliou, xam naa ni ñu ngi ci mujj jotaay bi sax, ndax yii ñu tudd ñii yëpp benn bu ne dañ leen ci doon bëggoon a dugal rek par benn, ndax jigéen yi dana nekk benn jotaay boo xam ne thème boobu lay doon, muy jigéen ñi ci tasawuf, am yoo xam ne danañ leen indil comme ni nga ko waxee nii, yooyu yëpp, maanaam ruu, lan mooy ruu, lan mooy bakkan, lan mooy nafsu, lan mooy sayxu murabbi, tàqali sëriñ si, ak lan mooy al muriid, yooyu yëpp ak mustalahaat yi mu tudd yëpp, maanaam al wusool ak mahrifa ak yooyu yëpp danañ leen ci dikkal, ak góor Yàlla yi, maanaam ñi nga xamante ne ñooy sëriñu tasawuf yi ak turux yi, bu soobee Yàlla yooyu yëpp danañ leen ci dikkal, ak it maanaam li ñuy tudde ay may ci tasawuf, nga xam ne am na ñu bëri ñoo xam ne ci seen wujj yi maanaam foofu lay jaar di weddi yeneen yu bëree bëri. Kon xam naa ni Sëñ Saliou, fi ñu mujj rek mooy mel na ni li nga fi tudd nii ci tarbiya nit keek defar kook, mel na ni loolu nekkul lu yomb, ndax nit ki moom day mel ni noonam moo koy jëmale ci ab safaan, waaye day mel ni yow boo ko bëggee jëmale ci yoonu baax, moom day mujj sax def lam noonu far. Kon mel na ni loolu yombut, xëy na ku tayal du ko def. Day mel ni kon loolu moo tax ñu bëree bëri di weddi tasawuf ak xeet yu mel noonu, maanaam tayeel ci defar seen bopp ak xeet yu mel noonu, ak bañ ku leen jëmale, ku leen taqaleeg seeni bànneex, moo tax ñuy daw tasawuf ak xeet yu mel noonu, mel na rek.
Waaw, ndax jëmmi doomi aadama wala day mel ni day gën a gaaw a jeng jëm ci bànneexam. Te li ci gën a yéeme mooy bànneex boobu am na nu ñuy dem ci yow doo ko xam. Waaye nit ki day topp bànneexam, topp bakkanam te du ko yëg. Ndax bu bakkan ba gañee nit ki, bu gañee nit ki day dem ba dootu yëgati li muy nekk te Yàlla gërëmu ko. Nga xamee ni yow mi ko ci bëgg a génn sa yow lay jàppee am noonu.
Nga xam nit ki mën naa nekk topp bànneexam, waaye du yëg ne sax mi ngi topp bànneexam.
Mi ngi topp bànneexam. Ndax lan boobu mooy bakkanam moo faatu. Ndax xam nga nit ki lii tax bu defee lu Yàlla gërëmul wala bu ëppalee ci mbirum bànneex wala dara tiit, mooy foofu fekk ndaa am bakkan boo xam mi ngi koy yedd, an nafsu allawaama. Léegi an nafsu allawaama boobu, bakkan boo nga xam mooy yedd doomi aadama, léeg-léeg mën naa dem ba dee, maanaam ba dootu amati yëg-yëg.
Yëg-yëg ci lii may def Yàlla gërëmu ko, ba lii may def mi ngi lor nit ay nit. Parce que nafsul lawaama, bakkan bi lay yeddi, mooy bakkan bi nga xamee ne mooy tax tey nit ki bu juumee réccu ko. Maanaam bu defee lu Yàlla tere, day yëg ci benn ci biiram ne def na lu mu warut a def, metti, réccu ñëw.
Ak metti.
Mooy waral bu loree ay dëkkandoom yëg ko. Bu fekkee nag nit ki dem na ba bakkanam boobu dee, léegi dootul yëgati lor yi nga xam ne moom lay lor ay mbokk yi dëkkandoom, société bi. Dootu yëgati tamit mooy goo xam ne moom la mooy
Naan boo ko waxee sax du la faale.
Du la faale, maanaam da lay jàppe ab noonu. Tey ba doon ko laabiire di ko wax sax fi mu toll dalay noonoo, da ciy gis boppam. Day fekk loolu li waral la mooy yaram bi daa dem ba dominer bakkan bi, ruu gi. Xam ne léegi di gisutu dara loo xam ne mën na koo delloosi.
Te loolu bu wéyee mën na ko yóbbu ci safaan.
Ah waaw, mën na ko yóbbu safaan, parce que loolu mooy dem ba nit ki buy jaamooti bi donte xëy na, ndax loolu ña ay étapes yu bari la. Mën naa nit loolu mën naa dal nit ki teewul muy continuer di julli, di woor, di def yëpp, waaye yëg-yëg bi mu war a am ci julli gi du ko am. Maanaam buy julli day taxaw di kaabaraka rukkoo ak ci ba sëlmal rek, mais benn yëg-yëg du ko am ci julli gi. Buy woor tamit noonu day foofu ba léegi loolu li ko waral mooy bakkan bi moo dee. Léegi bakkan boobu nag ngir mu mën a dundaat faaw ñu maanaam ñu dekkil ko. Lan moo koy dekkil? Mooy tasawuf. Tasawuf mooy fekk bakkan bu dee mu mën koo dekkil, jox ko comprimé yi nga xam ne moom lay soxla pour mën a wiraat. Fi mu jamono yi loolu bari na ñoo xam ne bari bari bakkan yi feebar la, loolu suñu bakkan dafa tawat, wala sax dafa am ñoo daa jéggi tawat, mooy dafa dee, dafa dee. Xam léegi jël na nekk ak nafsu al lawaama, mais seen bakkan yi moom nafsu mayita la, maanaam dafa faatu benn. Te loolu nag tasawuf bi ñuy waxtaan rek moo ko mën a dekkil.
Moo ko mën a dekkil.
Moo ko mën a dekkil. Léegi loolu mooy waral nga gis nit koo xam ne am na lu baree bari ci àdduna, mais day xëy xëy rek xaru, xëy xëy rey boppam. Lan moo ko waral? Mooy jëmmi nit nekkul yaram kese. Ni ko si daama si waxe, nit nekkul ni ci lekk nga naan rek ci lay dunde. Mooy daa am beneen facteur bu nekk ci moom, mooy ruu gi. Léegi ruu googu nag bu demee ba dee, yaram wi nekk fi tamit, nit ki day waral lu mu am ci àdduna du ko yëg, parce que tranquillité bi nga xam mooy tax nit ki mën a dund ci àdduna, loolu mooy manqué ci moom. Boo mën naa am kër yu du jeex, mën naa am alal ju du jeex, mais loolu du ko saf dara, parce que bakkanam si boppam moo dee.
Parce que même nit ki bu fekkee ne si nii day nekk xale, danaa la bokk na ci li tax du jëme boppam ci ay loraange, di dugg ci naka su dul noonu, mooy mu am li ñuy tuddee ay idéal, maanaam ay gént ngir ëllëg, gént yu baax ngir du ko yaakaar loolu ci àdduna la. Kon ndakate noonu la amee nit ki it ruuxam di ko géntloo ne ko yomal xiyaam am na, am na lu ko fay xaar ci ay mbugal, am na yu ko fay xaar ci ay may bu góorgóorloo, yooyu yëpp. Léegi na mel loolu bu dogee mooy jékki-jékki, mooy tax nit ki jékki-jékki am lépp ba noppi xëy xaru.
Waaw, xëy xar, parce que amatul leen loo xam ne moo koy gëmloo yooyu. Di koy jox bànneexu biir. Am bànneexu biir moo ëpp solo bànneexu lekk, bànneexu naan, parce que loolu bànneex la boo xam day jeex. Lekk gi li muy neex neex, neexaay mi ngi am ci diggante bi mu tegoo ci làmmiñ bi. Boo xasee weesu làmmiñ doo yëgati neex. Lu naq, lu saf kaani ak lu saf xorom ak lu saf suukar ñoo yam. La lay jox saf gi mooy làmmiñ bi.
Moo tax nga gis am murit mën a am, mën a ñàkk lépp, mën a xëy di sant.
Bu baax, waaw, di sant. Ndax ku mel noonu biiram daa jeexalul dara.
Tey.
Moo tax am na ku doon laaj ne ko benn sëriñ laaj ne ko ndax yaa ngi ci jàmm? Maa ngi ci jàmm ju metti, jàmm ju metti ak ko jàmbatut, loolu sant la.
Tey.
Waaw, kon loolu li koy may nit ki nag mooy tasawuf bii ñuy waxtaane. Faaw nit ñi ñu delluwaat ci tasawuf pour mën a am dund gu dal. Xeeti problème yu baree baree bari yu am ci jamono yi, jàmbat yu baree baree bari yu am ci jamono ji, li ko waral mooy rek sori xayaatu ruuxiya, vie spirituelle bi nga xam ne nit ñi sori nañ ko.
Nga mooy indi rey sa bopp geeg.
Waaw, rey sa bopp.
Manifestation yu bëri yeeg yooyu yëpp.
Mooy waral nga gis nit, alali nit nga bëgg koo rey wala jaral ko rey ko ngir jot ci alalam. Fàtte loolu li ko waral mooy fàtte Yàlla. Parce que ki gis nit ki yor alal nga bëgg jël alal ji ba tax nga jot koo rey, kan moo la wax ne boo ko rey da nga jariñoo alal ji? Wala boo jógee ngir bëgg koo rey sax, avant ngay àgg ci moom suñu borom mën na la cee jël. Léegi kon fàtte Yàlla mooy waral loolu, mooy waral nit jàpp ne moom Mën naa jeexal dundu nit ki. Mooy war nit ki di liggéey nit, di yàqal nit wala yu mel noonu. Ndax nit ki xelam nekk ci Yàlla, fa tuur Yàlla, bakkanam di dund, bu du xalaat mukk def nit loo xam ne da koy lor. Jël di jéem a jël bakkanam. Ndax li gën a yomb rek te yomb xalaat mooy kii nga bëgg a lor, lan moo leer na ginnaaw boo ko loree ba noppi yow di nga fi des di dund. Boo jëlee alalam mën nga koo jël tey, xëy ëllëg.
Xëy ëllëg nga faatu.
Suñu borom jël la. Kon moo tax ci gàttal rek mooy solution bi mooy delluwaat ci tasawuf.
Jërëjëf Sëñ Saliou, xam naa ni dañuy yemale fii jotaay bi, jox nit ñi nag maanaam xëy na jotaay bii di ñëw, thème bi nga xamante si ni fas nañ ko waxtaane, xëy na nga jox leen ko rek. Xam naa yaakaar naa du sori, xëy na ñu dugg ci histoire tasawuf.
Waaw suñu galas, jërëjëf. Xam naa thème bii di ñëw, waxtaan bii di incha allah dañuy gaaral taarixu tasawuf. Mooy histoire tasawuf fi mu tàmbalee jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba fii mu mujje muy tariixa. Xam naa incha allah loolu lañ bëgg waxtaan ci waxtaan bi di ñëw. Bu dee xaj na ci, bu ci xëju tamit ñu def ko ay pàcc pàcc rek incha allah.
Kon maanaam buñ duggee ci ab thème matut, buñ dellu si waatee même thème boobu la ñuy àggal rek.
Incha allah.
Kon bàyyi la nga nuyoo, nga tàggoo.
Ñu ngi leen di sant bu baax. Mbokk mboolem ñu doon di teewal, di doon teewlu bokk, di la sant tamit ci dalal gi. Di sant ñëpp rek, di am yaakaar incha allah li ñuy waxtaan bi nekk loo xam day nekk njariñ ñeel jullit ñëpp, ñeel murid yëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Saliou Mbacké ci jotaay bu am solo bi nga xam ne ab laytaay la woon ci benn émission bu bees boo xam ne ñu ngi koy def, tuddee ko les soufismes, mu jàngale ak tasawuf. Yéen a ñu seetaan direct ci jamono bi. Émission bi nag xëy na li tax mu mel ni mooy dafa tardé, ndax 18 heures lañu waroon a tàmbali, waaye jafe-jafe technique ak yu ni mel ak courant bi moo tax ñu xaw a guddee nii. Kon ajuma yi mën ngeen ko di ko kar di saa bu 18 heures jotee rek ci heure Sénégal, xam ngeen ni maanaam moom ngeen koy mën a am bu soobee Yàlla. Tey ni mu ko waxee léegi, bii di ñëw dana leen indil temu maanaam histoire tasawuf, ndax tasawuf am na histoire comme ni ko xam-xam yi yëpp amee. Xam-xam bu ne rek am na fuñ ne xëy na foofa la gën a tàmbalee ak ba ak jamono jii nii, ndax mboolem xam-xam boo jël rek yonte moo ko jàngale, waaye am na jamono boo xam ne ci lañ ko dajalewaat, am ñu ko jàngalewaat, yeesalaat ko, bind ci ay téere ba mu toll fii mu toll nii tey. Loolu lépp xam naa ne jotaay bii di ñëw bu soobee Yàlla dana leen indil loolu. Di sant bu baax ci mboolem ñi nga xamante si ni ñu ngi doon topp jotaay bi, di leen jox dig daje ba jotaay bi nga xamante si ni moom mooy ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.